Boo xoolee ñoom seen liste député yi.
Certificat.
Certificat amul dara, mais am na ñi nga xamante ni nekk nañ tey ay député, nekk nañ ay chroniqueur feneen. Te pourtant ñi ngi doon wax lu leen neex nguur gi nga xamante moo fi génn par rapport ak liberté d'expression bi leen mayoon ñoom ñuy wax. Loolu moom mooy Abdou Nguer tey mu wax. Donc te tey jamono ji nii, te boo leen xoolee convocation bi, ñetti journaliste lañ ko convoqué. Te su fekkente ni ñoo doon séddoo plateau bi, su fekkente ni bàyyi nañ ñaar ñi tey Abdou Nguer, kon ça veut dire que ñoom Abdou Nguer lañ doon ut. Mais di ko ñaanal aussi, te ñun dinañ ko jàppale parce que ñun nous sommes des Sénégalais. Fu ku injustice teg, ku teg injustice dina la jàppale, muy Abdou Nguer, muy Lat Diop, muy Farba Ngom, même ñi nga xamante ni biir Pastef tey bu ñu gisee nit bi nga xamante dañ la teg injustice, dañ lay jàppale. Donc ci loolu, wax dëgg Yàlla, état bi na revenir à la raison, parce que ñoom lii leen Sénégalais faloon ay victimisme, justice bi deful liggéeyam, Ousmane Sonko dina bafouer ay droit, ainsi de suite. Ci loolu la ñu ëlbatee xelu askan gi ba ñoom ñu jóg ci nguur gi. Tey jàppoon naa ni tey nit ki moom mënoon na jaaxaan sax buntu palais di saw di def lu ko neex comme li ko États-Unis, lu mu amee États-Unis. Mais ñoom dañoo gis ni sax depuis bu ñu ñëwee arrêté Ousmane Ngom, ñoom ñoo waxoon baaxul, bu tax ba léegi dindewuñu ko. Am na lu bëri li nga xamante ñoom ñoo waxoon que duñ bokk si kii ni lu mu tuddati si magistrat.
Conseil
Conseil supérieur de la
Conseil de la magistrature. Ba léegi ñoom ñu ngi foofu noonu. Am na li nga xamante lu bëri wax nañ ko te ba léegi defaguñ ko. Te démb maa ngi gis, maa ngi barki démb maa ngi dégg le premier ministre mu naan kenn du fa génn parce que ce sera la république des juges. Donc tey bu nekkul république des juges, donc c'est la république des politiciens. Ku la neexul wala fu waay mënta féete, bu waxee lu la naqare rek nga daal di ko jàpp tëj. Te loolu dafa war a jeex Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, Abdou Nguer place am du kaso parce que.
Mais déjà dossier bi, yow lan nga ci xaar? Parce que comme ni ma ko waxee sànq, réaction yi bëri nañ, ñu bëri nee nañ day saaga ki nga xam ne nii moo di Ousmane Sonko, day sosal ki nga xam ne nii Ousmane Sonko. Du samay kàddu, gis nañ ne depuis démb moo ngi jub. D'ailleurs Abdou, bu yàgg la ñu waxoon ne dañ ko war a teg loxo ndax kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko. Tey ndax xel mën na dal fële nga xam ne nii moo di ca tribunal ak mbir mi ni mu doxalee?
Bu justice defee liggéeyam, xel mën naa dal. Parce que justice tey moo nu permettre tey ñu dem ci benn élection ba ñoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre tey nekk tey ci boppu état bi. Mais su fekkente nag justice, premier ministre day taxaw ci bunt ci kaw assemblée, ministre de la justice toog mu naan affaire yi jëfal jëlal naa ko sama bopp, nous sommes tous en danger. Loolu la. Mais li nga xamante ni muy le cas Abdou Nguer, man de wax dëgg Yàlla yàgg naa ko déglu, gisuma ko fenn fu muy saaga, te lépp lu muy wax day laajte. Mu naan dégg naa lii, lii ak lii, day poser ay questions. Donc bu fekkente nit ki li mu lay waxal yow defoo ko, comme ni ko grand bi waxee sànq rek, su fekkente ni tey man dañ ma jàpp tëj ma kaso pendant 10 ans, te lu ma leer ne li nga xamante ni li ma tëjee man defuma ko, je suis quitte avec ma conscience. Li gën a bon tey si àdduna mooy tey ñu jàpp la nga sàcc, wala ñu jàpp la si viol, wala ñu jàpp la ci leneen. Jàpp naa ne Abdou Nguer de lu mu wax ak lépp lu mu def, am na ñi nga xamante ne def nañu lu raw loolu. Tey ñaata tey da ngay dugg sa page Facebook, nga def sa publication, ay nit ñëw daggal la saaga. Ab ñi nga xamante ñu saaga, ñun amuñu famille. Quel que soit nag statut bu mu mënta nekk, ay Sénégalais la ñu.
Absolument.
Te avant muy nekk premier ministre, sénégalais la. Donc tey mun ñu saaga ay yeneen Sénégalais, tey ñoom ñu toog, Macky Sall amul lu ñu koy yekkul. Mais gisuñu ko muy jàpp kenn si loolu. Je prends l'exemple de Serigne Bara Mbacké Dolly. Du meeting la wax wax lu nekk Macky Sall ba ñu jàppee, lan la Ousmane Sonko waxoon? Que Macky Sall moo yebal justice bi ci moom. Te tey pourtant ñoom ñoo ànd. Assane Diouf lu mu doon wax, te pourtant ñoom ñoo doon ànd. Mais am na li nga xam ne dañ ko war a arrêté. Su fekkente nit ki li ngay wax gëmoo ko, waroo ko génne. Te tey jamono ji nii en 2024, 2025, 2026, lu ñuy xaar muy justice def liggéeyam. Ousmane Sonko nag mënu xooxatal benn Sénégalais, uppul Sénégalais fit, ëpp ñu juddu te gën ñu bëgg Sénégal. Moom dama jàpp ne tey jamono ji nii moo bëgg Sénégal, moom muy bëgg étouffer Sénégal yi nekk ci aérien bi di dund beneen dund, xamatul lan moo réalité sénégalais yi. Man loolu laa jàpp.
Mais ci moom, revenir à la raison boobu, tey moom Abdou Nguer, comme ni ma ko waxee, mbir yi ni mu gaawee, ñu placé ko en garde à vue, ñu pare ci loolee, ñu yóbbu ko fa nga xam ne nii moo di ca cave. Ñu bëri ne mbir mi gaaw na pour une première aussi, nit ñu daal di koy acheminer directement foofee. Tey ñu moom maître El Hadj Diouf xamle ne bu ñu taxawee lire justice, Abdou Nguer dina dellu këram. Ay réaction yi nga xam ne ni judd na bari na. Gis nga autorités yi nga xam ne ni ñenn ñi dem nañ seeti ko, ku ci mel ni Barthélémy Dias, moom mi nga xam ne it moo di Pape Malick Ndour, ancien ministre de la jeunesse, mu ngi fa woon barki démb ak ñun. Ñu gis ne ñooñu ñëpp dem nañ rendre ji ko visite, ba tax na mu jur ay réaction mu di Abdou Nguer ñooñee dañ koy fay pour mu nekk di yàq daru ki nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko. Tey jii ndax Sénégal, entre sénégalais et sénégalais, ku ci nekk amul droit dem seeti moromam bu nekk ci ay tolof tolof?
Bon, xam nga nit ki moom li nga xamante ni da nga ko doon def wala dafa nekk sa xel, loolu rek ngay wax. Man loolu laa jàpp, parce que Sénégal nag lu nekk am na lu bëri mi ngi xew biir Sénégal, ñun xam nañ ko.
Dañ ci waxagul rek, mais heure bu jotee rek dinañ ko wax. Ñoom boo bàyyi ñu Abdou Nguer, man mii di wax ak yéen di songu combat bi, nee nañu sax Moussa Diakhaté moo nekk sama ginnaaw. Moo ma jëlal cellule communication, moo ma invité ci presse am. Nee nañ Pape Djibril Fall, nee nañu kii ni lu mu tëdd Thierno Alassane Sall, nee na Barthélémy Dias. Ñi ngi supposé que am na ñu nekk sama ginnaaw. Man dara nekkul sama ginnaaw lu dul samay conviction personnelle. Ma nekk sénégalais bi nga xamante ni dama jàpp ni dama war a apporter sama touche si justice bi ci biir dëkk bi. Ma koy xeexal doomu aadama yi te gënuma leen ñu ma nga xamante dañ ma jiiteel. Mais comme ni ko maître El Hadji Diouf waxee tey, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy code procédure pénale, Abdou Nguer warul woon sax yegg foofu noonu, dafa waroon ñibbi bu yàgg. Te jàpp naa ni tey su fekkente ni justice rek, li ministre de la justice waxoon, nee na moom kenn du ko teg pression, ku xaar ci moom manipulation bee boo nga dem tëdd nelaw. Jàpp naa ni Abdou Nguer dina reere këram si jàmm ak salaam.
Aca Cheikh, ñu des ba tey ci le dossier Nguer. Mu di comme ni mu waxee sànq, dafa am ñenn ñu ne ci ginnaawam. Loolu la réaction yi bari nañu lool lool lool. Ku ci nekk it naan ñi nga xam ne ni seeti nañ ko entre temps bokk nañ ci ñu koy fay pour muy yëkkati ay kàddu ci plateau yi.
Waaw, xam nga yooyu, bon, c'est des analyses yoo xamante ni dafa subjective, nekkul des analyses yu objectives, parce que loolu dara wóoruñu si. Man jàpp naa ni nit bu demee ba toog ci plateau ñu di ko fay pour mu wax, jàpp naa ni essence bi tax ñu naan être humain nekkatul ci moom. Nit bu demee bay toog ci plateau ñu di la jox ay millions ngir ngay wax, di am benn ligne éditoriale booy défendre, wala nga am benn nit booy défendre de manière aveuglette, dafa too ko par principe, dafa too ko pour jaamu Yàlla, dafa too ko par conviction, nit nekkatu fa ak koo mënti doon. Parce que na mënoon tudd, dañ laa monétiser, on t'a dañoo jël sa conscience. Waaw, doomu aadama day éviter di wax ngir nit wala di wax ngir poñetu àdduna. Ndax je vais te dire une chose, ma main sur le Saint Coran, gis nga bagage u àdduna yi ñu sonalee nit ñi nii, muy ay kër, muy ay oto, muy ay jabar, muy ay doom, du dara. Képp ku fi doon deflu nag, li Sëñ Tuubaa di wax naan képp ku jëndee sa àdduna sa àllaaxira di nga ko rëccu, képp ku jaay sa leer di ko jëndee lëndëm, bu ëllëgee di nga ko rëccu. Ci loolu lañ nekk. Mais réew mi moo toll foo xam dañ war a jël suñu responsabilité, parce que boo nekkee ci gaal bi, gaal gi di dem, doo ñaan Yàlla mucc, da ngay naan gaal gi mucc. Loolu la mag ñu wax. Ci loolu lañ nekk. Mais nit koo xam te ne dañ lay fay million ngay wax ngir nit, kooku nekkatul nit ak ku mu mënti doon. Léegi nag ñooñu, c'est des jugements de yoo xam te ni c'est des jugements de valeur. Ñun, à travers le raisonnement scientifique, on doit se fixer tout simplement sur des jugements de fait. Dara wóoruñu si ni Abdou Nguer am na kenn ku koy jox ay millions. Man wóoruma, fekkeewu ma ko, gisuma décharge, gisuma nit ku ko jox million ngir mu toog di wax. Moom nee na APR la bokk, nee na militant la, dafa am ay conviction yu mu gëm di ko défendre. Loolu laa jàpp ba keroog may gis le contraire. Nañu bàyyi nit ñi di leen di def doomu aadama yi ay mala. Nit ñi duñu ay mala. Nit ñi ñu nekk ñu benn pièce bi ñuy monétiser. Doomu aadama yi dañu am ay rêve, am ay conviction, am ay droit ci réew mi di ko défendre. Nañu respecté doomu aadama. Fam yenn yoo xam te ni boo ko dee wax sax, yow mii di ko wax sax, nit nekkatu fa. Voilà, man loolu laa mën a wax ci question boobu noonu.
D'ailleurs dañuy wax ci lenn rek wala après ñu revenir at ci moom Abdou Nguer. Mu di beneen information boo xam ne ni beneen dossier la di Tange Tandian mi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd ci fonds Covid 19, 73 millions yoo xam ne ni jotoon na ko pour wàllum communication ak it daanaka sensibiliser yi nga xam ne ñoo di yenn ci ay sénégalais daal di nañ koy.